Xibaar yi, xibaar yi, xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ca Nabaji Siwol ak ca Boynaji nekk ca diwaanu Matam, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, mbirum Farba Ngom. Samp nañ tey ci suba commission bi ñu dénk mbirum muri malaanu kiirlaay bu député maire des Agnam. 11 député ñoo si bokk. Ñoom ñoo ñu war a wéyal seen liggéey. Waa opposition bi, moo xam Jàmm ak Njëriñ ak tamit waa Sàmm Sa Kàddu, di ñaawlu li nguur gi di bund xataal Farba Ngom. Ñu ne nag duñu toog di seetaan nguur gi di def lu ko neex. Mu fekk jamono jooju takk der yi fees dell ca Matam fan yi ndax mbir moomu. Ci mbir moomu ba léegi, njiitu commission, président conseil départemental bu Matam di ñaawlu singale gi gis ne dañ ko singale Farba Ngom. Coowal politique warul nasaxal koom-koomu réew mi, muy gis-gisu ay borom xam-xam ci wàllum koom. Gëstu bu Mouhamed Alimou Ba ci xibaar yi. Mu fekk nag ay kàddu jukk jëm ci métitlu lii ay nit ak moo secteur privé bi def ko seen moomeel, toog ba ñu jukk xajal ñeneen. Ñu wax ne nag jot na soppi am pour gën a dooleel secteur privé bu Sénégal. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéen kaay. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey moom sa bopp yoon ci Sénégal, indépendance de la justice, gannaaw bi ñu doon amal démb rentrée cours et tribunaux.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kaderlo Abdou Khadre moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak pencum ndaw réew mi. Ñu tey ñu doon samp commission bi ñu dénk mbirum muri malaanu kiirlaay député Farba Ngom. Toll nag ci 11 député yu ci bokk, juróom-ñeent yu Pastef, benn bu Takk Wàllu ak tamit benn bu non inscrit yi. Ñoom nag ñu war a tàmbali liggéey bi jëm ci mbir moomu. Ci loolu sax liggéey bi kon dañ koy wëyal ba ca cappaandaw li. Dañ ci déglu maître Aïssata Tall Sall, jiite groupe parlementaire Takku Wallu, ci micro Boubacar Dieng.
Boo leen gisee nu ñu ko tëralee, groupe Pastef les Patriotes, juróom-ñeenti député lañ am ci biir, ñun ñu am benn, non inscrit am benn, commission bi doon 11 membre. Ñu war a xool nag lii ñuy bëgg a toppee Farba Ngom ak fan lañ ko teg ak naka la. Moo tax dañu war a am ñun suñu nit ci biir, moo tax ñu voté ko. Suñu nit nag bu nekkee ci biir, lu leer ci boppam mu nangu ko, lu mu war a bañ mu bañ ko, lu xam ni jaaduwul, jaarul yoon, mu dénoncé ko. Moo tax ñu dugg ci biir commission boobu. Commission boobu nag bu paree dina wax assemblée est-ce que man digal naa ñu lever immunité bi wala digaluma ko. Ñaar yëpp mën na am, kenn ci ñoom mën na am. Digal naa ko mooy oui, je suis pour l'immunité. Digaluma ko, non, je ne suis pas pour l'immunité. Ñu indiwaat ko fii plénière. Plénière boobu nag ci la ñuy wax, ci la ñuy débat. Bu plénière ba jotee, incha Allah daa ngeen dégg groupe Takku Wallu Sénégal, ngeen dégg ñu ci li ñu xalaat ci levée bi, ngeen dégg ñu ci li ñu xalaat ci doxalin bi, ngeen dégg ñu ci li ñu xalaat ci askanu Sénégal ak addina bi yépp, li ñu war a dégg ci mbir moomu. Bu bés ba jotee di ngeen ko teewee te di ngeen ñu dégg, incha Allah. Ñun dañoo bëgg lépp lu ñuy doxal ci biir Sénégal nañ ko teg ci yoon, ñu teg ko ci dëgg. Ba loolu bu amee rek, defe naa yuuxu du am. Mais nag buñ ko bëggee parax paraxee, bëgg ko saax saaxee, bëgg def lu ñuy waxee règlement de compte, kumba am ndey, kumba amul ndey, duñ ko mus a nangu. Loolu nag du pour Farba Ngom, du pour Aïssata Tall, pour askan wi la, réew mi la, ak aar askan wi ak aar réew mi.
Mu nekkoon maître Aïssata Tall Sall, jiite groupe parlementaire Takku Wallu Assemblée nationale. Foofa kon ñi nga xam te ne ñooy waa conférence des présidents ñooy war a daje nag ngir tëral calendrier bi jëm ci liggéey boobu di sàkkuteefu muri malaanu kiiraay bu député Farba Ngom. Ci mbir moomu sax ay avocat am moom Farba Ngom naka tey ji ci ngoon daañu àddu ci mbir mi ci jano ak taskatu xibaar yi. Fekk nag ca diwaanu Matam jamono ji ñi di takk der yi fees fa dell ndax mbir moomu. Leneen lu ñu nemmeeku moo di ne réseaux sociaux yi di xar jamono ji ndax coowul Farba Ngom. Ali Bandel Niang.
Fii ci diwaanu Matam, en tout cas bi ñu yeewoo ba léegi amul benn yëngu-yëngu bi nga xamante ni yëg nañ ko ci territoire régional bi. Lu ko jëlee Agnam di dëkk bi nga xamante ni Farba Ngom moo fay maire, gaa ñi yeewu nañu, ku nekk yaa ngi dox sa soxla. Waaye nag sujet bi moom moo nekk actualité jamono yi.
Rawatina nag ci bu mu génnee ay kàddu démb ci conférence de presse bu mu doon amal foofale ca Ndakaaru. Tey jii moom la ñuy waxtaanee fii ci Agnam, rawatina Agnam Wuro Siré fi nga xam ni fii la fekk baax. Gannaaw kon bi gendarme yi yëgloo démb ci manifestation bi ay farandoom na moon amal ba daal di koy reporté, yëg nañ ni itam ñoom seen wàllu bopp nangu nañu ne amul benn déclaration bi nga xam ni jotoon nañ ko déposé ci table sous-préfet bu Agnam, ba waraloon kon ñu daal di kon fomm li nga xam ni moo di rassemblement bi ñu namoon amal. Ñu yëg ni itam daañu introduire ay yeneen demande ngir kon ci fan yi ñu jëm ñu yëglu bu baax a baax, wane seen njàppandal seen maire di Farba Ngom. Foofee nag ci biir Agnam, ci biir réseaux sociaux yi, daanaka xuloo bu diis mu ngi nekk diggante farandow Farba Ngom yi ak ñi nga xam ni ànd ñoo ak moom, rawatina ñi nga xam ni ñoo ànd ak Pastef, ndax mayetuñu kenn mayul sa bopp dara ci biir réseaux sociaux yooyu lay. Beneen seetlu bi nga xamante ni seetlu nañ ko tey ci suba nag ci dëkku Matam, mu di forte présence policière, maanaam ab détachement groupement de mobile d'intervention bu police mi GMI yu bare bari gis nañ leen ci dëkku Matam. Amaguñu xibaar bu wóor lan moo leen yëkkati, waaye bu ñu méngalee ak situation bi nga xamante ni moo xew, xel mun na see ñaar, ndax itam boobu ba léegi gisuñu leen woon ci biir dëkk bi le. Ak nu mënta demee même ñu wax ni jàmm moom mu ngi wéy di am, te ba waxtu bi ñuy àddoo du benn manifestation bi nga xamante ni yëg nañ ko, lu dul ay yenn janoog taskatu xabaar yi nga xamante ni ñenn ci farandoowu meeru Agnam ñoo ngi ko nam amal ci waxtu yi ñu dëgmal la. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang des ci diwaanu Matam ak njiitu conseil départemental ba, moom nag yëkkati na kàddu ci mbirum Farba Ngom. Mu gis ne nag singali gu ko nguur gi singali la, ndaxte moom alalam da ko liggéey, dafa yàgg liggéey. Teewul nag nee nañ duñ toog di seetaan, dañu taxaw jukk jàmmaarloog nguur gi fi ne. Dañu koy déglu moom président conseil départemental bu Matam, Amadou Djibril Diallo.
Farba Ngom député le maire la, moom ci liggéey lañ ko xam te wax na ko tout le temps. Moom c'est un courtier, day jënd suuf di jaay suuf, day am encore ay activités en tant qu'homme d'affaires vraiment avec ñeneen. Mais yooyu nag bu taxee vraiment Farba am as tuuti lu mu mun a kiyee, alors ñu ne alors c'est comme si c'est pas normal. C'est des ñun franchement yooyu rafetluñu ko te encore mënuñ ci d'accord. Day liggéey di am xaalisam, dem liggéey, bu amee xaalisam nag lu ko neex mu def ci. Alhamdulilah rabbil alamin, en tout cas mu ngi ci defaral ñëpp, defar waa presque tout le Sénégal.
Mais est-ce que liggéeyam bu dox war na mën a tax mu am 125 milliards?
Bon, mais 125 milliards CFA, c'est ci àdduna bi, mais ay ñoom Bill Gates, ay ñoom comment dirais-je, même Trump, tout ça et cetera, mais c'est dans les affaires qu'ils ont lu ñu am noonu seen fortune yooyu. Ku bëgg xaalis da ngay def ay affaires, tu fais tes activités. Donc pourquoi Farba Ngom ne peut pas avoir 125 milliards? Pourquoi? Au nom de quoi? Lan la ñu am plus de 125 milliards bi ñu am xaalis yi dañ ko génn ci lan?
Mais nag 125 milliards bëri na de, sëñ bi.
Non, bëri na, mais ça dépend, c'est un rapport. Je dis que c'est un homme d'affaires, c'est un courtier, tu vois, hein. Peut-être qu'il y a des activités, il y a des affaires avec lesquelles, avec des gens, c'est les milliardaires. Mais lépp loo gis dafa am au nom de quoi Farba Ngom, pourquoi Farba Ngom ne peut pas avoir des milliards, hein? Mais on a vu des gens comme Farba Ngom dans le pays là, hein, qui sont dans des affaires, qui ont des milliards.
Nekkoon Amadou Djibril Diallo, jiite conseil départemental bu Matam. Ci mbir moom la ñuy des ba léegi ak ñi di waa opposition bi, ñoom tey di yëkkati seen kaddu, moo xam waa Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba wala Sàmm Sa Kaddu bi nga xam te ni Barthélémy Dias moo ko jiite. Ñoom ñëpp nag gis ne lii yëpp li ko indi moo di ne justice bi da du def lu mooy li ko Ousmane Sonko ni mu doon wax ne daañu faagaagal kii fii di Farba Ngom. Teewul nag nee nañ ñoom naam ànd nañ ci nu yore al réew mi ñu xool ko, waaye nag singali warul am. Salimata.
Ci ab vidéo boo xamante ni posté na ko ci page Facebook am, Thierno Bocoum di ñaawlu façon bi nga xamante ni moom la ñuy defee lii di reddition des comptes. Ki nga xamante ni moo jiite Agir di xamle ni premier ministre Ousmane Sonko wane na bu yàgg ni mu nara doxalee.
Même su dee un franc la, moomoo ko, askan bi moo ko moom. Waroo ciblé ñii bàyyi ñii. Par parloo nag moom am na, ciblé ay nit it am na. Lu ñu leeragul kay mooy ndax ñeneen ña dinañ leen bàyyi ou pas, loolu mu gis suñu kanam. Mais ciblé am na, par parloo am na fii ñu toll. Su premier ministre taxawee ne ONAS amul benn scandale, Justice mu mel ni mbirum ONAS waxutu fi.
Commission ad hoc bi ñu teg ko, yëf yi mel na ma ngay takkarnaace ci ki nga xamante ni moom mooy député maire bu Agnam di Farba Ngom. Zahra Iyane Thiam ni ku jël loo moomul, d'accord na ñu delloo ko, wante nag singali nit moom kenn du ko nangu.
Lenn jaaxaluñu ci, lenn bettuñu ci, ndax premier ministre moo taxaw ne fii moom dootu fi aw fu ko neex. Moom Farba, moom premier ministre mu dina am dogal ci moom, te yii mu nekk yëpp dootu ci nekk. Loolu nag bu fekkee ne da ko waxoon ñu xëy gis lii, du bett kenn. Mais li ñu jaaxal mooy lu waral moom Farba Ngom nit ñi am ci moom yoon ci wàllu koo xam ne musoo gérer budget état. Donc jaaxal nañu. Te ci beneen wàll gi moom premier ministre mi ñu doon wax am na compte 1000 milliards, yaakaar naa 1000 milliards ak 100 milliards moom dara méngalewuleen. Ba tax na ñun li ñuy xaar mooy réew mi ñu bokk muy Sénégal ñu bàyyi ko ci ni mu nekkee.
Opposition bi ni pare na ngir taxaw ñu bañ a salfaañe benn ak yelleefu nit, wante itam ni am na yaakaar ci justice réew mi. Wante opposition bi yokk ci ni li leen jaaxal rek mooy premier ministre Ousmane Sonko moom atte na ba pare te procès amagul.
Salimata Awa, coowal politique ak coowal topp ñu njort ne dañu lubal réew mi mel ni mën naa am ay njeexital ci koom-koomu réew mi, waral sax ba ay nit ñoo xam te ne seen xel dafa màcc ci wàllum koom di sàkku nag ñu fexe daal ba teg ko ci yoon, wante tam mu bañ a gàllankoor benn yoon dund bi ak nekkinu askan wi, parce que loolu moo gën a yitteel waa Sénégal jamono ji. Dañ ci déglu gëstu Mohamed Ali Mouba.
Justice dafa war a poursuivre agenda am, def lépp ngir bañ a yàqal kon économie bi, ndaxte coow bu bëri bi baaxul dara ci koom. Professeur Ahmed Ndiaye, jàngalekat économie ci FASEG.
Koom-koom bi, économie bi, ni muy doxee réew mi, liggéey ñiy liggéey yeeg këru liggéeykat yi, entreprise yi, koom-koom bi pour mu dox, foog li ñuy wax dëkk bi stable, foog dëkk bi am dal, du am dal dal, nit ñi du am violence, du am xeex politique, ñi di manifester di te leelu économie bëgg ko, ñiy liggéey ci économie bëgg ñu lool, parce que day gàllankoor seen activité. Ku bëggoon jël sa xaalis aussi investir, da ngay taxaw ba affaire yi dal. Donc économie bëggul instabilité politique, bëggul instabilité sociale.
Boo xoolee temps yëpp, affaire Farba Ngom bi la ñuy wax, reddition des comptes te politisation des dossiers, loolu mun na ralentir loo bu baax a baax investisseurs yi, ragal loo leen.
Pour ñu éviter ko, maanaam pour ñu éviter li amoon 2021 ba 2024, loolu mooy que il faut que gouvernement bi responsable dossier yi mu ne moom yoonal na ko ci, du ci sax wax, du ci gouvernement bañ a wax, bàyyi justice mu def liggéey. Opposition aussi nañu responsable.
Naka noonu itam contentieux yu bëri, yéeg ak wàcc bi, yenn affaires yi ñuy wax ak yenn juridisme bi, loolu baaxul ci réew, en tout cas pour comme. Waaye nag transparence moom mun na yokk itam confiance bi. Docteur Seydina Oumar Seye, jàngalekat économie ci FASEG.
Na justice jaar yoon, mu jaar yoon, jaar yoon ci mot bi rek au sens majuscule du terme, mooy mu bañ a am parparloo, ba pare mu am bañ a am benn perception que tey jii dañuy def chasse tout simplement, c'est pas sorcier ou diable, mais toujours est-il que ku ñu dénk dafa war a am reddition des comptes. Boo jaaralul yoon, na ko yoon wane, prouver ko mu leer ci bopp ñëpp. Loolu day tax climat des affaires bi am doole, day tax investisseur bi xam ni kat fii dëkk droit la, donc du empêcher tey jii à ce que des investisseurs viennent. Mais li bon rek mooy bu fekkee dafa am trop de nuages buy entourer, trop de juridisme, ainsi de suite, ça peut apeurer les investisseurs.
Reddition des comptes ñu jaarale kon ci yoon, bañ a politiser dossiers yi, loolu kese mooy sauver suñu l'économie, suñu sukkandiko ci Seydina Omar Seye.
Mohamed Ali Mouba, 13 minute tegu ci 1 heure ca benn tali ak ñaari tali.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci leneen di ay nit ñu bokk ci ay kuréelu patronat bi ci mel ni CNP, CNES ak MEDES di secteur privé bi, ay nit ci ñu ci bokk nag di gis ne jot na nag ñu soppi jamono, wut ñeneen ñoo xam te ne ay ndaw la ñu yor kuréel yooyu, ndaxte ñi fi nekk yàgg nañ fa lool, te nag loolu baaxul. Li gën mooy ñu daal di soppi jamono, soppi doxalin, su ko defee secteur privé bi gën a am doole ci réewum Sénégal. Nafissatou Sylla.
Secteur privé dafa war a yëngu bu baax, waaye tamit ànd ak ndëgërlaay bu am solo, jaaxale ko ci alternance générationnelle, maanaam mag ñi jukk may xale yi toog. Birane Yaya Wane yàgg xeex ngir secteur privé, loolooy gëm-gëmam.
Moom mooy président Conseil national des dirigeants d'entreprise bu Sénégal.
Sénégalais ci boppam moo xamul lu ñuy wax alternance générationnelle. Patronat bi nag moom, li fi xew moom dafa yéeme. Yéeme na yéeme boo xam ne ñun dañuy dem ba mu yàgg dañuy toog di seetaan. Dafa sax ruslu. Boo ngoyee dara wala nga toog fenn moom, bu dul daal Yàlla def li gën moom, xalaatoo sax di fa jóge. Te da ngay dem ba da ngay dépassé, parce que at bi ngay am ak xarala yu bees yuy génn, day dem ba dootoo ci mën a xam dara. Koo ci tey wax outil informatique du ko xam, koo ci wax tey ay ZLECAf yu bëri duñ ko xam. Loo waxee tey ci UMOA bi, CEDEAO bi, enjeu yi ñu am par rapport ak tey retard de développement bi ñu am, duñ ko xam. Ñoom li tax ñu toog fa sax, boo leen laaj sax peut-être xamuñu ko.
Union nationale des patrons d'entreprise bu Sénégal moom itamit taxawaay boobee la am. Fokk coppite bu mag am ci boppu banqaas yi nga xamante ne ñoo ŋànk patronat bi, rawatina ci atum 2025 bi. Maguette Badiane nag ànd ci respect bu bëri wax leen li ni mel.
Et puis bu fekkente ne da nga lekk ci biftegu Senghor, lekk ci biftegu Abdou Diouf, lekk ci biftegu Macky Sall, lekk ci biftegu Abdoulaye Wade, donc war nga xam ne ah, est-ce que président Diomaye war naa ànd ak moom di lekk ci biftegam? Waxi wolof la quoi. Loolu bu ma ko waxee, je veux dire juste que àndandoo nañ di defandoo, ñëpp ñu leen di gisandoo. Bon, loolu boo xoolee loolu rek di nga xam à peu près nu mu war a demee, parce que tamit xale yi il faut ñu may leen doole. Xale yi dañuy jël relève, mais mën nañ accompagner xale yi. Amuñu dara contre ñoom, mais addina moom mooy doxee noonu.
Ñi sekk secteur privé bi gis ni engagement bi nag ñëpp la war, waaye rawatina état bu Sénégal moom mi leen war a jàppale bu baax.
Patronat yi ñu ngi fi nekk depuis Senghor, nañ leen defal bilan, ñu xool bilan ba depuis boobu ba léegi lan la ñu réaliser. Bu ñu defee bilan rek dinañu xam ba xam ñoom war nañ continuer wala xale yi ndaw yi ñoo war a jël relève. C'est aussi simple.
Proposition yi ñu mën a def yoo xam ne mën nañ génn tey ci joote ji ñu ne bëri na, mais proposition boo koy def da nga koy def ak ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla danañ comprendre enjeu bi mondialisation bi tollu tey. Fii chaque jour nga bind ministre la tontu, da ngay bind ba sonn. Fii am na ministre yi da ngeen est-ce que ministre sax jub jubal jubal danañuy tontu courrier. État bi amul secteur privé ci cadre institutionnel, amu ko ci organisationnel patronal incarné par ay acteurs économiques, ay góor Yàlla pour accompagner ko ci problème mu Sénégalais.
Faw ñu daal di suqaliwaat lii di secteur bi le, ndax da cee am solo ñu dooleel koomu Sénégal, ànd ceek ay vision yu xarañ des jeunes wóor loolu, rawatina ak nguur gu bees.
Nafissatou Sylla la ñuy des ba léegi ci wàllum koom, wax ci campagne njaayum gerte bi. Directeur général bu Sonacos ne woon ca diwaanu Kolda, rafetlu na nag mbir yi ni mu tuddeegoon ci campagne boobu ak liñ ci amagum. Dañ koy déglu moom directeur bu Sonacos El Hadj Ndagne Diagne ci micro Abdoulaye Diallo.
Tey dañoo ñëw fii ci Kolda di am mbégte ci li ñu fi gisagum, mu nekk lu dalandi xel, ndax gis ngeen seko yi ni mu mel, gerte gi bari na, gerte gaa ngi ñëw, mu dal xel lool. Liggéeykat yi itam nekk ci liggéey bi di def liggéey bu mucc ayib, ñu kontaan ci lool. Waaye dañuy wax ni liggéey bi baax na, waaye mën nañoo def lu gën lii. Mënuñoo wax ni nangami tonne la ñu am, waaye li ñu koy ni ñuy xaymaa liggéey bi mooy ñaata tonne la ñuy wàcce bis bu nekk. Fi mu nekk nii fii egg nañ ci lu toll diggante 20 ba 30 camion yu ñuy wàcce ci gerte bis bu nekk, wala mu ëpp ko léegi tuuti, léeg-léeg mu ëpp ko tuuti. Ànd ak loolu fexe nañ ba cadence bi nañ ko fas yéene yokk ci fan yi di ñëw, wàcce lu gën a bëri, ndax engagement bi ñu jëloon ci tàmbale campagne bi mooy baykat yi ñu bëri ñoo ngi koy wax ci biir dëkk bi, te dégg nañ wax jooju. Dégg ko day tax ñu dellu si expliquer d'abord lan moo waral loolu. Li waral loolu mooy dafa am point de collecte yi nga xamante ni dafa démarré gul. Li tax point de collecte yi démarré wul mooy ñenn ci ñi ko war a ubbi moom mooy opérateur yi nga xam ne SENIA moom moo leen di jox point de collecte, parce que loolu du Sonacos moom moo koy def, mais SENIA moom mooy jox ñooñu point de collecte. Bu leen joxee point de collecte, ñoom dañoo war a dem foofu daal di ubbi, commencé jënd gerte gi. Ko defee ñu mën a jënd prix bi nga xamante ne moom la état bi fixé. Bi tam campagne bi di tàmbali, gis na yëg déggoon nañu ni am nañu daan jënde gerte lu yées loolu, parce que ñooñ jaar ñu woon ci ay point de collecte. Sonacos yëkkati lu toll ci 3 milliards daal di koy jox opérateur yi, daal leen di digal ngir ñu dem ubbi point de collecte yi ngir mën a def liggéey bi. Bi ñu ko defee itam loolu wàññeeku na, waaye teewul ba tey am na ñoo ngi dégg ni am na point yoo nga xamante ne amagul ñu fay dem di jënd. Li nga xamante ne nii mooy état bi nga xam moo waroon a gunge opérateur yooyu, ci semaine bi dégg nañu ni état bi commencé na fay opérateur yooyu ngir ñu mën a am loo nga xamante moom la ñuy démarrer point de collecte yooyu, su ko defee jàngoro yooyu mën a saafarawu.
Mu nekkoon directeur général bu Sonacos El Hadj Ndagne Diagne wax ci ñàkkum karange bu am ca dëkk bi di Colobane Thiombane nekk ca diwaanu Mont-Rolland. Foofu nag càccum jur ga ba ak agression yi bëri na fa lool. Askan woon ne li ko waral mooy ñàkk courant. Lu weesu lool tamit am na niin jafe-jafe yi ni jànkonteel ñoom waa Colobane Thiombane.
Leeraleeg Cheikh Anta Diop.
Dëkk bii di Colobane Thiombane nekk ci commune of Morolan, jafe-jafe yu tar la askan wi dunde fii. Nee nañ de sàcc yi, addu kalpe yi, agresseurs yi sonal nañ leen lool jamono yi. Lépp li ko waral mooy ñàkk courant. Pape Dia moo yor seen kàddu.
Colobane Thiombane bokk na si 18 village yi nga xam ne ñoom ñoo ëmb Morolan, te dëkk bi ñaari village yoo xam ni ñoo fi nekk, muy Colobane Thiombane ak Curux. Ñoom rek ñoo nekk village yoo xam ñoo amagul fii courant, te ñàkkum courant googu tax na ñu nekk ci insécurité bu rëy, sàcc geeg agression geeg yu fi nekk yëpp. Ñuy rappeler waa ASER ne leen électrification rurale yi ngeen doon def ba 2020 bi, Colobane Thiombane bokk na ci ñaar yi ngeen ci waroon a boole, muy Colobane Thiombane ak Curux. Ñoom ñaar ñoo ngi xaar seen électrification ba léegi jotaguñu ci.
Soxna si di Seynabou Faye nee na jigéen ñi fii de sonn nañu lool ndax ndox mënuñu ko am fenn, te it lu jëm ci seen wàllu wér-gu-yaram it amuñu fu ñu fajoo ba dañuy dox 7 kilomètre ngir dem Morolan.
Jigéen ndox moo koy doxal kër, ndox moo koy dundal. Waaw, suñu dëkk bi daal ñun amuñu ndox. Ñun daal nañ ñu dimbal ci ndox mi. Suñu dara doyul, suñu dara doxul ndax ñàkkub ndox. Waaw, kër yaa ngi ni kenn amul ndox, suñu doom yaa ngi ni kenn amul ndox. Na ngeen ñu jàppale. Fii ak Morolan 7 kilomètres la, fii ak Palo 7 kilomètres la, fii ak Thiawoune 5 kilomètres la. Bu ngeen gëstu woon léegi gis ngeen saret yooyu di dem Thiès noonu di wuti ndox. May nañu benn case, mi ngi fii, case bi dara amu ci, paracétamol sax amu ci, dañ koo tëj dong, amal ñu benn njariñ.
Askan wi yewwoo fii ci Colobane Thiombane nee nañ pexe yu ne def nañu ko, bind nañu sax ay leetar ngir jébbal ko sous-préfet bu Pambal ak maire Morolan ngir ñu taxawu leen ci seen jafe-jafe. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop daaneel ak gàmmu bu Léona Niassène ca Kaolack ñi koy waajal. Am na sax ndaje boo xam te ne jot nañ ci am jëm nag ci wàllum wàccaay yi, ndox nag ak cet gi nekk la fa gën a fës. Dañ ciy déglu gouverneur bu Kaolack Mamadou Mokhtar Watt ci micro Fatou Mbow.
Xam ngeen ni Léona Niassène doywaay bi mu am nekk na doywaay bi nga xamante ni bu rëy la. Moo tax quel que soit nombre de réunions yi ñu mën a organiser yëpp, réunion yooyu mënut a doy. Mais bi ñu waxtaanee ba pare daal, yaakaar naa ni ñun ñëpp suñu xel yi dal na, ndaxte amoon na li ñu ragaloon, waaye gis nañu engagement yi xamante ni moom la chef de service yëpp jël, notamment ñi xamante ni ñoom ñooy takk der yi. Nee nañu notamment police nee na matuwaay yi ci war a yi ñu war a jël yëpp dinañ ko jël, comme ça sécurité bi am benn lënt-lënt, benn jafe-jafe fii ci biir commune de Kaolack. Li ci des tamit, gendarmerie dañ leen appuyer li jëm ci mbirum sécurité routière, comme ça yoon yi nga xamante ni ñoom ñoo jógee feneen jëm si biir Kaolack lépp ñu mën ko jalonné, ñu mën a gérer lépp lu jëm ci mbirum sécurité routière. Jafe-jafe bi fi gën a rëy daal bi ñu fi wax mooy mbirum ndox mi. Mbirum ndox mi nag, xam nañ que ni Kaolack dafa jàkkoonte ak benn difficulté. Moom mooy lan? Mooy ndox mi dafa ànd ak xorom. Moo tax daaw pratiquement dañu perdre fii benn forage. Moo tax quartier bi nga xamante ni moom mooy Léona Niassène ak li jëm ci Jalañ dañu am difficulté d'approvisionnement en eau. Waaye xam nañu xarañteef ñi xamante ni ñoom ñoo fi toogal mbirum ndox mi, mooy waa Sen'Eau. Nee nañu incha Allah dinañ jël seen matuwaay yëpp, comme ça bu ñu jëm see ci événement bi rek dañuy fexe naka la ñuy organiser waat distribution ndox mi fii ci biir commune de Kaolack, comme ça ñu mën a assurer ndox mu doy fii ci Léona ak quartier yi xamante ni mooy comme lu mel ni quartier Jalañ yi xamante ni ñoom ñoo féete ci côté Léona Niassène yëpp.
RFM bitim réew.
Yegg si ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Dañ koy tàmbaleeg réewum Togo. Ñoom nag dàquñu dugg ci AES, Alliance des États du Sahel.
Ci ab waxtaan gi mu sekk ak suñu naataango wu Vox Africa, ministre togolais bi ñu dénk wàllu affaires étrangères daal dina xamle ni kon duggug Togo ci biir kuréel googee di AES lu mën a nekk la. Moom Robert Dussey mu yokk si ne sax lu bëri ci askan wi foofee ca Togo ànd nañ ci sax nag ci boobe xalaat, waaye nag dogal bi mu ngi war a tukkee ci njiitu réew ma. Umu Kalsum Li.
Muy dogal bi nga xamante ni moom la président de la République bi en même temps muy dolleeku ni jëw nañ ji amul benn xel ñaar ci bile décision ngir waa Togo topp ko. Robert Dussey nag di wax laaj leen askanu Togo, su fekkente ni Togo bëgg na dugg ci kuréel gii di AES, di ngeen xam seen tontu, te it tamit dinañ leen wax waaw. Loolee la kii di Robert Dussey xamle. Lan mooy intérêt wu réew mi ngir mu dugg ci AES? Ñu war a jot nag ci li nga xamante ni moo di géej gi. Loolee la Jeune Afrique analysé, muy fàttali ni ñetti pays yi nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk AES bokk na ci réew Mali, Niger ak Burkina Faso. Ñu nekk ay régime yoo xamante ni yàgg nañu jëflanteeg réewum France. Ñuy xamle nag ci atum janvier 2024 seen bëbët ngir génn ci CEDEAO, nga xamante ni dañoo jàpp ne day rek foowee xelu ñi nga xamante ni ñoo di réew yi nga xamante ni ñoo Bokk ci puissance coloniale yi. Ci ab interview ci Vox Africa, ministre bi di Robert Dussey ma ngay jàpp ni itamit ni président Assimi Goïta nekkoon na chance ci réew Mali. Mu dolli ci ne Afrique, ñi nga xamante ni ñoo di puissance yu mag yi dañ koy utiliser, tey loolee jaaduwut.
Jërëjëf Umu Kalsum. Li ñu way ci xibaaru bitim réew yi ak beneen jéeya bi amati ci waaxu Maroc yi. Lu tollook 50 ci ay migrants ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci ab suuxub seen bateau, bu ñu sukkandikoo ci ONG espagnol bi di Caminando Fronteras. Lu ci ëpp nag ci victime yooyule ay doomu Pakistan lañu, te njort nañ ni nag bilan bi boo moytul mu gën a yokk, ndax li mu nit ñi nekkoon ci biir bateau bi bëri na. Bateau boobee sax mu ngi jóge woon Mauritanie 2 fan ci weeru janvier gi ñu nekk, bëggoon wutali kon Canaries ca Espagne. Am na lu ëpp 30 nit nag yoo xamante ne jot nañ leen wàllu, ñu nekkoon ci biir géej gi diirug 13 fan.
Dem ba Soudan du Sud, foofu nag président ba Salva Kiir mi ngi woote dal.
Mu ngi wootee dal nag ndax démb alxemes fitna bu métti moo amoon ca capitale ba di Juba. Manifestation bi sax dafa mujjee ci ay yàqate yenn ci ay commerce, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yu AFP. Mel na ni nag tey ci ajuma ji ci suba dal tàmbaliwaat na dellu si. Yeneen i leeral ak Awa Mbaye.
Bureau bu président Salva Kiir génne ab communiqué, président bi di ci wax ak askan wi ci kàddu gi: "Maa ngi leen di woo yéen ñëpp ci ak dal ngir mën a fexe ba gouvernement Soudan du Sud ak Soudan régler jafe-jafe bi. Waruñoo bàyyi sunu mer di lëndëmal sunu gis-gis, te sax ñi nga xamante ne dañoo daw ci fitna yi dañ leen a war a taxawu." Noonu la yëkkatee ay kàddoom moom di Salva Kiir. Tey nag ñu nemmeeku ne ci ajuma ji dal dellusiwaat na ci ville bi di Juba. Boo xoolee bitig yëpp dañu koo tëj, ci bopp koñ bu ne police ak armée taxaw fa di xool. Ab couvre-feu sax wax nañ ne dinañ ko door tey ci guddi gi, police moo ko annoncé gannaaw kon fitna yëfa tukkee woon ci boobee ville. Démb kon ci alxemes ji la ab manifestation daal di am foofu ca Juba. Ay nit jug ne dañuy wane seenuk mer ci li nga xamante ne mooy li xew. 29 cosaanoo ca Sud Soudan ñu faat leen. Soudan nag di réew moo xamante ne dafa nekk ci fitna ay at yu sakkane ngi nii. Rassemblement bu démb ba nag dafa mujjee ëppi loxo ba nit ña dem ca bitig ya, sàcc alal yi, indi sax fitna. Police nag daal di tiire ay bal ca kaw. Ca noone la ñëpp delluwaat fa ñu nekkoon. Bu ñu sukkandikoo ci AFP, nee na amul kenn ku ci ñàkk bakkanam.
Awa Mbaye, seen dëkkandoo ca Soudan foofee nag, bu ñu sukkandikoo ci kaddu tukki ci haut commissaire de l'ONU aux droits de l'homme nag, nee nañ situation bi mu ngi gën di jéggi dayoo foofee, rawatina nag pour civil yi. Loolee gannaaw fàttuk lu ëpp 10 nit ci ay attaque yi fa amoon nag ci diwaan bi ñu naan Al Jazeera. Volker Turk daal di yokk ci compte Twitter am, compte X, ne guerre bi nga xam ne moom moo am weeru avril 2023 ak léegi diggante l'armée bi ak paramilitaires yi, am nañ ci ay preuve yu leer ni crime de guerre am na foofee ca Soudan, waaye itam yeneen ñawteef.
Na dañuy wéy wax ca guerre ba ca Proche-Orient ak weer ngànnaay gi ci am. Ñii di otage yi nag war nañ leen bàyyi le 19, maanaam gannaaw suba.
Waaw, muy dimanche gi ñu dëgmal. Loolee bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu tukkee ci ñi wër premier ministre bu Israël Benyamin Netanyahu. Ñu daal di xamle ni ki tey ajuma kon libération otage yooyu dimanche bi la war a tàmbali fi lekk 2 fan, ndax loolee la phase bu njëkk bu déggoo cessez-le-feu bi ñu daal di xaatim. Loolee la wax kon cessez-le-feu bi am diggante Israël ak Hamas te ñu signé ko ni ki semaine ji.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Wàllum football lañ koy tàmbalee, championnat bi Ligue 1, Ligue 2, seen 12e journée ci njeexital ay bés bi.
Ci Ligue 1 ji ñu ni ASER ji AGEL mooy jongante ak waa Dakar Sacré-Cœur. Dibéer Wakam Pikine, jongante bu nar a métti lay doon. Si Ziguinchor, Casa Sports moo fa dajale ak waa Teungueth FC. Diourbel, Sonacos mooy joué ak waa Fatick. Ligue 2 ji moom daanañu amal ñaari jongante ci ASER ji, Snaps Jàmbaar. Ñi ci des nañu ko yëgali bés ni dimanche.
Wéy ba léegi ci wàllu football, wax Coupe CAF ak Jaraaf bi nga xam te ne qualification lay joué dimanche ci Algérie.
Ñoom dañoo yittewoo benn poñ yooyu ci daanaka sax si àjjuma ji la ñu yegg ca Algérie googa, war fa jonganteeg équipe bu ASM Alger. Waaye li xewoon ci ay fitna ci Ndakaaru.
Tax na ba nu njort ni foofa bu nu fa yeggee lépp day doon lu wow koŋ ci ñoom, daanu fa daj lu mburu dul daj ci taal. Ca aéroport ba day tàmbalee gars yi di la def ay xoxatal ak i bundu xatal. Ca terrain ba itam dina fa demee nu mel, wante waa Jaraaf yi faw na am bopp bu dëgër këcc ak fit wu rëy ngir mën a jàkkaarloog gaa ñooñee ba indi li ñuy yittewoo, mooy benn poñ ngir mën a daal di jàll ci qualification ñaare bi tour ci gile Coupe de la Confédération africaine. Abdoulaye Thiam taskatu xabaar la, moom moo jiitee kuréel gi njaboote ñii di yëngu ci tàggat yaram ci wàllu tasum xabaar. Nee na faw waa Jaraaf taxawee nii.
Jongante bu am solo la Jaraaf de Dakar war a am contre USM Alger fële ca Algérie. Donc Jaraaf de Dakar lu mu soxla mooy benn poñ, benn point rek la soxla pour mu mun a qualifier ci tour bi war a ñëw. Loolu nag boo buggee am point boobu nag, bul football pour am benn poñ, da ngay football pour gagner match bi, maanaam da ngay football pour jël ñetti point yi. Boo ko amulee, lu mu dee dee nga am match nul nga qualifier, parce que ASEC Mimosas bi nga xam ne tey jii Jaraaf door na ko keroog, moom moo nekk ci difficulté, parce que moom ñaari match lay suivre. Dafa war a gagner ci dëkkam contre benn club boo xam ne Botswana la, ak tamit mu xaar wala mu nekk di ñaan ndax USM Alger gagner Jaraaf de Dakar. Donc lu ñu tubaab di woowee moom moo amatul destin am entre ses mains. Waaye Jaraaf nag lu mu war a def mooy fexe ba d'abord psychologiquement joueurs yi ñu mun a comprendre enjeu yi, mais enjeu yi aussi bu mu jël dessus sur le jeu, comme li tubaab di faral di wax. Seen entraîneur bi aussi ànd ak dal, ànd ak tey, ñu def seen kéemtulaay kattan pour jouer match bi, gagné ko. Bu ñu gañewul, lu mu dee dee ñu mun a am benn match nul, parce que dina baax trop ci football bu Sénégal, waaye tu ci Jaraaf rek, waaye ci football Sénégal aussi baax nañ ci Sénégal franchir tour boobu noonu pour egg ci quart de finale yi. Dina am mujjantal bu am solo trop ci sunu football, surtout dynamique bi ñu nekk depuis quelque temps.
Nu jeexal wàllu basket age njóogu, ñaareel bi journée championnat si góor yi ak si jigéen yi. Si góor ñi ba noppi nu ni dinañu jouer tey Mermoz ak Bopp, Parcelles laale ak waa RS Yoff. Ëllëg Ville de Dakar ak waa ASUC Sport. UGB dafa ñëw Ndakaaru fekk si waa Port. Si jigéen ñi ëllëg si ASER ji, Mbour basket ak waa Pikine basket noo day jongante. Flying Star dafa dem Ziguinchor fekki waa CMT Ziguinchor. UCAD laale ak waa Duc, kooku jongante la boo xam ne ñaari équipe yi nekk biir université ñoo war a daje. Bopp laale ak waa Jaraaf bu Ndakaaru si wàllu jigéen ñi. Ay njógu, foofu la ñu daal di tënk xabaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Diagne, tey la ajjuma.
Jëbal la kayit yi.
Man ko tey la ajjuma de.
Gàddu caabi ndaamaar gi.
Ah, tey la ajjuma yoonu.
Julli juma Ñi ajjana ilaa ajjana.
ajjana. Tey la ajjuma de.
Guddi julli juma rek. Ilaa ajjana.
Ilaa ajjana.
Maa la wax loolu.
Dañu yóbbaale ajjana, ajjana am na solo.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndaw si di Tabaski Ngom ma ngay bëgg am coow lu toll ne tabaski gu fomm. Yëral xët mu njëkk journal Les Échos. Moom soxna si di inspectrice du trésor newoon it ACP bu commission régulation secteur énergie. Journal bi nee nañu bu deful ndànk kaso la jëm. Tuumay détournement gu toll ci 800 millions ak lu teg moom la ñu koy tuumal. Moo waral enquêteurs yi woolu woon ko démb, déglu ko, garde à vue ko ba war koo defeere tey. Libération nañu njuuj njaaj ak jalgati yi ñuy wax ci commission régulation secteur énergie, ñi ñu ciy tudd procureur bu parquet financier bi ma nga ci seen kaw. Tabaski Ngom ma newoon ACP ba te ne victime la ci yëf yi, dañu ko tooñ. Libération ne nañu bi ko waa di convoqué démb, auditionné ko, ci la ñu ko garde à vue. Am na ñeneen nit ñu ko fa nar a fekk, ndax procureur bi nee na mboolem ko aw turam jib ci dossier bi nañu la convoqué. Moo waral ba Mor Gueye mi jiite entreprise yi di Sen Setal ak Webcom, gendarme yu section recherche yu Mbuur yi demoon jëli ko ci Mbuur indi ko Ndakaar, mu war am yu mu leeral ca kanamu pôle judiciaire financier, ndax dañoo gis xaalis bu ëpp 300 million buñ ko dugalal ci compte bu mu ubbi ca BGFI banque ba ca Mbuur. L'Observateur nañu ci xëtamu njëkk directeur général bu Sen Setal taq na ripp ay sec ay téeméeri téeméeri million ak ay mbir yu ñu wax te amul maanaam i kàcc. L'Observateur nee nañu yii bokk na ci yoon war a lijjanti ak directeur général bu Sen Setal. Jëli nañu ko démb ca Mbuur, transféré ko Ndakaar, mu fekk si Tabaski Ngom mi ñu fanaanal ci dig cib garde à vue. L'Observateur mi ko wax dolli na ci di ñu wax lii dëgg ci segub 681 millions bi ñu wax ci dossier bi ak campagne Moustapha Diop bi Tabaski Ngom doon wax. Ginnaaw Tabaski Ngom nañuy wax ci meneen Ngom mu di Farba Ngom mi ay mbiram ak i waxam xëy di jógee ka jàllaañoo ci journal. Journal Tribune bind ne moom député bi tey la Assemblée nationale di jublu ci ay mbiram ngir lever immunité parlementaire am ba mu mën a dem amlante ak yoon, leeral tudd gi ñu koy tudd ci waxi 125 milliards yi jib ci réew mi fan yi. Ni ma ko gisee moom Farba Ngom, Tribune nee nañu moo di ab complot bu ñu def jëmee ci moom. Nee na ko ko toppee détournement deniers publics da nga ko yab, ndax moom Farba Ngom musuta gérer benn dërëmu état te 15 bi gën a néew musu ko détourné. Mu dool ci ne man Farba Ngom, bu Ousmane Sonko jàppe ne dama ko ragal, mi ngi nax boppam, na génne ci li mu nekk. Ne man Farba Ngom ragaluma Ousmane Sonko. Ci xët mu njëkk Public Quotidien mu fay wax ne su ma waree dem kaso danaa dem ànd ak sama ngor. Point Actu nañu ab conférence de presse la gonte woon.
Démb ca siège bu APR, àndoon cekki farandom ci wàllu politique, fa la raggeeb derem ba mu set wecc moom Farba Ngom, boole cekkit song ñu koy tuumaal te mu jàpp ne dañu ko bëgg a sànk. Ay farandom taxawaay bi ñu taxawee, Point Actu nee nañu mooy ku laal Farba laal nga APR, laal nga Fuuta, laal nga Sénégal. Vox Populi nañu Farba Ngom fa suta yéenee may dara, li mu nar mooy taxaw résister. Waa APR ak seeni alliés nee nañ ko doo wéet ci sa xeex bi, danañu taxaw ci sa kanam doon sa mbañ gàcce ba képp ku bëgg a jóg mbaa lépp lu bëgg a jóg bëgg a dal sa kaw fi la ñuy fekk. Ñu fekkat ko ci xët mu njëkk luy Quotidien, moom mi waral coow leeg mbambuli di Farba. Nee na fa bu ñu waxee ci man danañu waxaat ci yeneeni dossier yu bari. Nee na lii lépp politique la, li may déranger moo tax ñu bëgg ma sànk, waaye ñi koy def nañu noppal seen bopp te xam ne fi lañ may fekk. Man dara mënuma bett ndax waajal naa sama bopp ba noppi. Ki ci bopp réew mi di président Diomaye moom ak Ousmane Sonko, Farba Ngom nee na comprendre ñu dara ci message bi leen Yàlla sunu borom yónnee ci élection présidentielle, waaye nañu xam ne nag fi ñu bëgg a jëm ak noonu ba fu mu mën di yem maay am ndam ci seen kaw. Mbirum Farba lii Quotidien gis na ne dafa dekkalaat waa APR. Le Quotidien ne ko bu baax sax waa Alliance pour la République résistance la ñu woote, boole cekki di ñaaw la li ñu jàpp ne dañoo bëgg a sànk Farba Ngom bëgg koo liquider. Farba Ngom mel ne ku naan leen ci journal bi yàq nañu ko nag, ndax man duma dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay ni. Combat bi ñu ko woote nañu xam ne ñoo leen ci gën a dooni jàmbar, di kàddu Aïssata Tall Sall ci xët mu njëkk Le Quotidien. Aïssata Tall Sall nee na ñooy ñiy taxaw ñàkkante ko ak ñi fi bëgg a indi jaay doole, ñi fi bëgg a indi injustice ak ñi fi bëgg a indi wax lu dul dëgg. Dëgg yu bari taw nañu démb ca Cour suprême ba ñuy def ndaje mii di rentrée solennelle des cours et tribunaux. Source moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk. Ponk bañ fa doon waxtaane mu di doxal sañ-sañu dem grève ci liggéeykat bi ci lu dul ànd ak salfaañe ordre public bi. Soleil national indiwaat na thème bi ci xëtamu njëkk ba di ñu baaxee li ci président national Diomaye Faye wax. Walf Quotidien jàpp ne ab leçon le président de la République jox magistrat yi. Nee na leen na ngeen bàyyi xel ne justice cim réew mooy loo xam ne képp ku jàpp ne dañu laa teg lu jaaduwul foofee nga ko mën a jooye. Enquête dina kay gis ne justice bu Sénégal bi moom lañ doon ndëppal démb.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, kon ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy mbirum moom sa bopp yoon ci Sénégal, di indépendance de la justice. Loolu nag gannaaw ñu ngi doon amal démb xew bi jëmmal ndorteelu liggéey bi ci ëttu atte yi ci Sénégal, di rentrée des cours et tribunaux. Ngir nag waxtaanee mbirum indépendance de la justice ak coppite yi ñu ci war a indi, daañu ànd ak professeur Pape Oko Seck. Professeur Pape Oko Seck di président Association des juristes sénégalais, AJA. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay sant, El Hadj.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Babacar Ba, di président kuréel gi di saytu ak yelleefu doomu aadama, di Forum du justiciable, bokk tam ci société civile bi. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Dañuy tàmbalee ak professeur Pape Oko Seck. Professeur, mbirum indépendance de la justice juraat coow jamono ji, jëm sax ci mbir mi nga xam te ne moo xew fan yi, di mbirum Farba Ngom. Loolu nag gannaaw bi nga xam te ne Ousmane Sonko, premier ministre, bi muy doon campagne moo waxoon ne bi mooy nekk dernière campagne bu muy bokk moom Farba Ngom. Tey jii yoon di sàkku ñu lever immunité parlementaire am pour ñu topp ko. Loolu ñu bëri gis ne tey na xel, day wone ne justice lañ doon wax moo am ba léegi. Lan moo waral ba chaque fois débat bi di ñëwaat ci nguur bu nekk, mbirum indépendance de la justice?
Waaw, jërëjëf El Hadj. Maa ngi nuyu sama naataango di monsieur Ba ci liggéey bu rafet bi ñuy def aussi ak yéen ñëpp ak auditeurs yi. Alors ci question bi nga xam ne mooy dossier bu nekk en cours, bon, ñun en tant que juriste duñ ci prononcé wu, mais lu ñu mën a wax rek mooy ni que juge bu bëgg am indépendance am fii ci Sénégal daf koy am, ndax constitution bi moo wax ni que juge amul beneen autorité bu nekk ci kawam lu dul loi, maanaam li nga xam ni moom la assemblée tëral comme yoon. Kon loolu day firnde ni que juge bi nga xam ne dafa bëgg am indépendance am dina ko am.
Mais loolu c'est la théorie, moom la ñuy wax ci kaw, mais ci jëf ji, ci pratique bi, est-ce que noonu lay demee? Gis na ni mbir yi wute na.
Waaw, ci pratique bi gouvernement yi, état yi dañu war respecter li nga xam ni mooy protocole yi nga xam ne état yëpp signé nañ ko woon, muy Lomé 1999, li ñuy wax ay principe de convergence constitutionnelle. Maanaam soo nekkee ci état, da nga war respecter ñetti principes yooyu nga xam ni moom loolu ñuy jàngalee ci yoon te Montesquieu tëraloon ko, maanaam séparation pouvoir, maanaam gouvernement bi dafay gouverner, assemblée bi di voter loi, mais dañuy bàyyi justice tamit def liggéeyam. Kenn loolu dugg ci liggéey justice bi ndax yoon mayewu ko. Donc principe boobu su ko gouvernement yi respecté rek, coow du am. Maintenant ci pratique yi, nit tamit dafa am tendance, comme Montesquieu nu mu ko doon expliquer, chaque fois su ñuy waxee pouvoir dañ ciy abusé, mais acteur bu nekk war na wax beneen acteur ni que fii dafa sa doole yam. Donc juge bi nga xam ne dafa bëgg exercer indépendance am, dina ko exercer te kenn ci mun dara, ndax yoon jox na ko prérogative yëpp.
Mais juge bi, xam nañ ni procureur ci ministre de la Justice la aju, ministre de la Justice aju ci président. Est-ce que loolu du problème yi, maanaam exécutif bi nga xamante ne dañuy am doole lool ci wàllum yoon? Est-ce que du loolu mooy problème bi nga xamante ne mooy indi jafe-jafe ci mbir mi?
Waaw, maanaam xam nga ci wàllu histoire, du ñuy fàtte rek ni que temps yi nekk ci yoonu ci maanaam ay royaume, ay fu buur, muy Europe muy Afrique, foo ci dem dafa amoon lu ñuy wax justice retenue ak justice déléguée. Maanaam buur am na droit exercer justice, loolu tax daal ñu ne doon fal, mais am na loo xam ni moom mënu ko exercer, daf koy jox ay juge professionnel ñu def ko. Histoire bi day war a ni que en fait soo nekkee njiit, moo tax ñu naan président dafa nekk lu xaw doy waar, ndax pouvoir yi mu amee dafa bëri. Donc loolu moo tax am na yoo xam ni daf ko war délégué ay juge professionnel. Donc moo tax même présence am ci Conseil supérieur magistrature ak ni ñuy doxalee nguur ci dëkk bi yëpp, dafa am lu mu ciy xool. Loolu moo tax ci tradition yi nga xam ne ci aada Sénégal ak France ak yooyu, da ngay gis ne que toujours am li ñuy wax parquet ak ministère de la Justice muy xool li nga xam ne moo la ñuy doxal. Waaye nag am na loo xam ne aussi léegi ak évolution bi war na changer. Par exemple, soo rombee tey benn tribunal, nga gis ñu def ci ministère de la Justice, cour d'appel de Thiès. Soo xoolee nii par exemple, dafay da nga naan kon kii amul séparation de pouvoir. Donc loolu ay affaire la xam duñ ko corriger, te assises yi loolu moo tax ñu teg ko pour que ñu jël ay mesures pour corriger li nga xam ni moom mooy nekk ci wàllu yoon, pour que ñu mun am benn justice boo xam ni day nekk justice bu ànd ak jamono.
Ok, nañ ñëwaat ak yow kon, professeur Papa Seck. Laata la dañuy ànd ak Babacar Ba. Babacar, wàllum indépendance justice, chaque fois débat buy ñëw ak nguur gi fi mënta nekk, loolu ban jàngat nga ciy def ci lu ni mel?
Bon, c'est vrai, comme ni nga ko waxee, la question de l'indépendance de la justice, donc mun nañ ni question la boo xam ni boo xoolee dafa transcender régime yi nga xam tey ñoom ñoo fi nekk. Donc cela montre que aujourd'hui dañu am système boo xam ni bon, dafa am ay défaillances, parce que damay wax souvent que ni amul benn système judiciaire boo xam ne dafa parfait. Maintenant tey boo doon xool défaillance boobu, mun nga ko citer, mun nga ko méngale ci ñaari niveau. Benn mooy xëy na mécanisme yi ñu yor par rapport ak suñu système judiciaire war nañ ko gën a mën a renforcer, parce que xam nga ñun le plus souvent bu ñuy wax l'indépendance de la justice, dañ koy mesurer par rapport ak le juge du siège. Bon, même si ci constitution bi, le constituant bi ñuy consacrer l'indépendance de la justice deful distinction entre le magistrat du parquet et le magistrat du siège, mais ñun dañ jàpp que ni juge bi tey booy wax l'indépendance de la justice, ci moom nga koy mesurer, parce que moom moo yor le dernier mot. Bon, parce que système bi ñu am, xam nañ que ni tey le procureur mooy loolu léegi sanction la ci Sénégalais ñëpp xam nañ que ni le procureur, il est rattaché au ministère de la Justice, le ministère de la Justice qui dépend de l'exécutif. Donc indépendance bi da nga koy mesurer ci le juge du siège. Maintenant juge boobu, El Hadj Ndiogou, dafa am benn principe boo xam ni moom mooy garantir indépendance am, ñu koy wax le principe de l'inamovibilité, muy principe boo xam ne tey juge boobu dañ ko jox pour gën a dëgëral li nga xam te mooy indépendance. Mais dans la pratique gis nañ que ni juge boobu garantie boobu, mbalaanu kiiraay boobu ñu ko jox, taxu ko dëgër, parce que tey juge yi boo xoolee dañ naan la yow juge kenn mënu la affecté te laaj ñu la sa xalaat, sa consentement. Mais dans la pratique dañuy gis juge yi dañ leen di affecté te kenn du leen laaj seen consentement, parce que juge yu ci bëri fa ñu nekk nekk ñu fa ay intérim, ay titulaires, c'est des intérimaires. Donc yooyu ay manquement la yoo xam ne dafa lié. C'était juste pour donner un exemple loo xam ne parfois moom mooy fragiliser la question de l'indépendance de la justice. Te loolu biñ ci xalaatee ci assises yi, xam naa après dinañ ci ñëw ci débat bi, am na ay saafara yoo xam ne def nañ. Léegi beneen aspect bi boo xam ni tey moom mooy salfaañe la question de l'indépendance de la justice, El Hadj Ndiogou, les acteurs politiques dañ ci am une grande part de responsabilité. Parfois da ngay gis ay acteurs politiques yoo xam ni dañuy tenir ay déclarations yoo xam ni mën na discréditer la justice. Par exemple, boo xoolee sur le cas d'espèce, liggéey bi nga xam ni le pôle judiciaire financier moo ngi nekk di ko def sur la traque des biens mal acquis.
Mais gis nañ fan yi rapprochement bi ñuy def par rapport ak benn déclaration boo xam ne le premier ministre daf ko defoon. Bi ngay wax ci sa njëlbeenu kàddu, cité nga ko, parce que bi mu demee ne diw tey bii mooy nekk sa dernière campagne électorale. Alors boo toogee di yàgg nga gis que ni kooku dañ ko topp, boo defee rapprochement bi, boo sàgganul da nga naan ci xel, ci au niveau de la perception, que justice bi dañ ko instrumentaliser mu def li. Amaana sax mun na bañ a demee noonu, parce que la justice également dañu am seen calendrier, am seen timing di ko doxal, parce que l'instruction en quelque sorte elle est secrète. Xam nga tey justice buy def instruction du ñu ñëw di wax lépp. Amaana ñoom ñoo ngi doon def seen liggéey mu tombé ak mbir mi, mais déclaration yi nga xam ne parfois les acteurs politiques dañuy jël di ko teg ci justice bi, au niveau de la perception dafay joxe dafay donner l'impression comme si on est en train d'aiguillonner la justice, on est en train de manipuler la justice.
Babacar, nañ ñëwaat wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak Pape Ogo Seck jëm ci wàllum assises yi. Babacar a ngi koy wax sànq, amoon nañ fi assise de la justice, am waxtaan ci justice ni ñu fexee ba mu gën a mucc ayib, jël conclusion yi jox ko président. Dem sax ci rentrée des cours et tribunaux, nee na am na comité de rédaction mi ngi liggéey ngir daal di recommandation yi ñu daal di koy bind. Loolu est-ce que tey ak situation bi mën nañ ne assises yooyu lan la jëriñoon? Boo xoolee situation bi dafa mel ni dara soppeekuwul ci ni justice di doxee boobaak léegi.
Waaw, jërëjëf. Waaw, assises yi nekkoon na lu am solo parce que dafa nekkoon loo xam ne dañ ko mës a laaj, comme ni ñuy laaj assise de la jeunesse ak yeneen. Donc dafa nekk loo xam ne lu amoon solo. Ñu sax ñu ngi fa woon, teewoon nañ fa di représenter université beeg yooyu. Donc lu ñu gis foofu daal mooy ni que am na décision yu bari ñu jëloon ci wàllu code pénal bi, code de procédure pénale, ni ñuy def ba teg li ñuy wax juge des libertés, koo xam ni mooy contrecarrer décision procureur parfois pour que mu bañ jël ay décisions yu bari di tëj nit ñi ak yooyu. Donc loolu moo taxoon assises yi nekk lu am solo. Mais dafa am bu ñu déggoon ci gannaaw ñu ni am na ay conséquences budgétaires yoo xam ni dafay am ci conclusion yi, maanaam ci wàllu recrutement personnel yi, yu mel ne greffier ak yooyu. Loolu ministère des finances moo ko doon xool. Loolu bokk na ci lu retardé décision yi. Am na beneen côté aussi, maanaam assemblée nationale lañ doon xaar aussi mu toog, ndax assemblée amul, ah dafa nekkoon ci diggante. Léegi am nañu assemblée boo xam ni taxaw na, donc ñu ngi xaar assemblée bi mu jël en charge problème yi nga xam ne mooy code de procédure pénale yi, code pénal yi ak yeneen réforme yoo xam ni lu mel na présidence chef de l'État ci conseil supérieur bi ak yooyu, pour que député yi mën ci jël ay proposition de loi, ñu mun a jël ay décision. Mais damay wax rek ni que ci wàllu yoon, soo nekkee ci nguur, souvent da ngay naan réforme daal jaw ko, nañu def li ñuy wax modernisation. Moo tax sooy xool titre assise yi, ñaar yooyu yëpp dañ ko boole woon, dañuy réforme ak modernisation. Daal signalé woon naa ko sax ci sama ay intervention, ñu leen il faut xam ndax dañu bëgg réformer wala dañu bëgg moderniser. Su fekkee moderniser la, am na benn téere bu ñu génne woon 2017 bu ñu defoon ay recommandation. Am na beneen assise, beneen commission aussi bu Issakha Yacoba Ndiaye, suñu collègue boobu dirigé woon tamit. Man sax maa nekkoon rapporteur général première commission bi, te conclusion yëpp ñu fii am na recommandation yoo xam ne tegoon nañ ko ci table bi, mais ba tey kenn gisul ay décision.
Ba léegi mbir yi soppeekul, juru daal liñ doon xaar par rapport ay recommandations yi génn ci waxtaan yi.
Voilà, dara génnoon. Loolu moo tax damay wax toujours ni que tant que assemblée, député yi, tant que société civile, tant que acteurs yi, usagers yi defuñu ay réclamation pour que nguur gi mun jël benn décision, day tax volonté politique bi daal dina xaw a yéex.
Jërëjëf professeur Pape Ogo Seck, ñu lay sant di lay gërëm. Fàttali ne yaa jiite AJA, association des juristes sénégalais. Daaneel ak Babacar Ba, mbirum assises yi ak réforme yi ba léegi nii ñi ngi xaar, gisaguñu dara ay weer gannaaw bi ñu ko amale woon. Tey yan coppite yoo xam te ne war nañ ko gaaw baral ko jëfe ko, su ko defee justice bi gën a méngoo ko jamono, gën a dox ni mu waree?
Waaw, gis nga l'application des conclusions yi nga xam ne ñoom ñoo jóge ci assise de la justice, El Hadj Ndiogou, loolu dama jàpp que ni c'est un impératif. C'est un impératif parce que loolu rek moo mën a tax tey ñu rendre suñu justice beaucoup plus performante, mais également ñu def de telle sorte que l'administration de la justice mun a dox. Parce que gis nga justice ñaari pàcc la.
Mooy les questions liées à l'indépendance, ndax magistrat bi am na indépendance, wax nañ ci léegi. Mais dafa am leneen lu ñuy wax une bonne administration de la justice. Parfois les justiciables dañuy soxla am ay actes, am ay décisions, am ay casiers judiciaires. Loolu, il nous faut une justice de proximité, ñu gaawal ko. Maintenant ñun bi ñu génnee ci ñun participer nañ ci assise de la justice. Bi ñu fa jógee, ce lendemain ba dañu proposer ne nañu fexe am benn, mettre sur place un comité de suivi boo xam ni muy mun a assurer que ni les conclusions ñoo ngi koy dinañ ko appliquer, parce que le ministre de la justice, man dama jàpp
Est-ce que problème bi du plus un problème de manque de volonté politique? Parce que boo xoolee assises yi, mbirum présidence du président de la République au Conseil supérieur de la magistrature, le débat n'est pas encore tranché. Président dafa waxoon ne après dinañ xool.
Voilà, donc fa laa doon jëm, parce que tout est question de volonté politique. Parce que boo fàttali ko, El Hadj Ndiogou, c'est pas la première fois Sénégal ñu tenir ay concertation sur les assises de la justice, c'est pas la première fois. Professeur Ogo moo ngi wax léegi que ni bi mujj moom moo nekkoon le rapporteur général. Donc tout est question de volonté politique. Te mën ma gëm ni que xëy na ñi fi nekk, ils ont cette volonté politique, parce que le ministre de la justice, monsieur Ousmane Diagne, moom il est conscient des enjeux. Moom c'est un acteur de la justice. Moom il sait pertinemment que ni justice bi tey bu ñu bëggee mu dox, il faut que ñu réformer ko. Sànq maa ngi lay wax la question de l'inamovibilité, mais xoolal, El Hadj Ndiogou, les retours de parquet yi nga xam ne ñun ñi ñoo ngi koy dund, loo xam ni tegewul fenn. Xoolal aujourd'hui li nga xam ne tey moom mooy le Conseil supérieur de la magistrature, renforcement, les questions liées au surpeuplement carcéral, la question liée au
juge même du juge des peines, juge des libertés.
Donc yooyu c'est des questions, pour man c'est des questions fondamentales yoo xam ni tey bu ñu bëggee que suñu justice soit performante, il faudrait que ñu dem foofu. Léegi nag xëy na ñoom dañ doon xaar am Assemblée nationale, parce que am na ci modification yoo xam ni il fallait avoir la majorité à l'Assemblée nationale, mais également am na ay modifications yoo xam ni dafay am ay incidents financiers. Mais jàpp nañ que ni en tout état de cause war nañ mën a gaaw ñu appliquer les réformes. Maintenant ma def benn digression bu ne war, El Hadj Ndiogou, ma ñaan la ko.
Ci lu gaaw rek, waaw, ci lu gaaw, waxtu
Mooy que ni fi ñu toll nii, dama bëggoon lancer un appel en tant que acteur de la société civile, en tant que ONG de défense des droits de l'homme, pour que ñu respecter la présomption d'innocence nit ñi nga xam ne tey dañ leen di tudd au niveau du pôle judiciaire financier. Parce que depuis lors am na ay nit ñoo xam ne tudd nañ leen ci ay communiqué, ci ay enquêtes, moo ngi nekk en instruction. Nañu respecter la présomption d'innocence de ces personnes là, parce que c'est pas parce que aujourd'hui le pôle judiciaire financier a des indices ou bien des soupçons d'indices ci kaw nit ki rek que forcément nit kooku moo def. Dañu nekk ci état de
droit. Tant que yoon wax mooy nit ki yoon daanu ko, atte ko ba daan ko, dañuy jàpp ne deful dara.
Voilà, loolu bëggoon naa ci attirer attention wu l'opinion nationale, la presse, que les personnes qui sont citées au niveau du pôle judiciaire financier, elles sont considérées être des innocentes. Nañu respecter li nga xam te moom mooy seen présomption.
Jërëjëf, Babacar, ñu lay sant di gërëm. Mu nekkoon Babacar Ba di président Forum du Justiciable, bokk ci société civile bi. Dellu tamit di gërëmaat professeur Pape Ogo Seck, président Association des juristes sénégalais. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kadeexlu Abdou Khad ci machine bi. Ñuy gërëm Abdou Thiam ci production, chef d'édition soxna Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgg yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeendoog jàmm.
Doudoune ay ci.